Comme gàmm, mbokk yi, bidaa la, amul cëslaay ci diine. Lu ñu créé la, ñu ngi ko créé quatrième siècle, ñu ngi ko inspiré woo ci ay chrétien, ci ay yéefar.
Bismillah, barke borom Touba. Premier épisode ci luy wane ne jullit ñi dañoo war a gàmmu, màggal yonent bi. Maa ngi ci Al Mu'jamul Awsat bu Imam Tabarani. Boo ca demee page 426 ci volume 1 bi, hadis numéro 994, dañoo jëlee ci Anas Ibnu Malik mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, naka yonent bi, aqa an nafsihi, dafa rendil boppam ab gàtt. Bax dama boxi sa nabiyan, ginnaaw bañ ko yónnee mu nekk ab yónnent, ci la rendee ab gàtt ngir boppam. Maanaam bu doon ci xale dañ naan ci la tuddee boppam ngénte. Te nag ku am 40 at ak lu tegal, ndax biñ koy yónni 40 at la am, te ginnaaw biñ ko yónnee ci la rendil boppam ab gàtt. Lii bu dul gàmmu lu mu doon? Wala bu dul gàmmu sax, xanaa sunna la war a doon, ndax yéen yéene ne sunna lépp lu yónnent bi def. Kon kay dañoo war a rend ab gàtt ngir yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn ngi noonu. Ñaareel bi, boo demee ci sunanu Nasaa'i, sunanu Tirmizi, saxiixu sunanu Tirmizi bu Albani, maanaam téere Albani bi nga xam ne da cay dem di wéral la ne ca Tirmizi ak li ca wérut, tuddee ko saxiixu sunanu Tirmizi. Boo ca demee ci page 1442, hadis 2846, dañoo jëlee ci suñu yaay Aïchata, xaalat, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadahu li Xasaana minbaran fil masjidi. Yonent bi da daan tegal Xasaan Ibnu Saabit ab minbar ci biir jàkka ji. Kon xam nga ne loolu du waxtu julli moom, guddi gàmm la war a doon wala ak guddi daal. En tout cas lan lay def? Yaqumu alayhi qaa'iman, mu taxaw ci minbar bi ci biir jàkka ji, yufaaxiru an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci attaqué yi ko yéefar yi di attaqué, maanaam di bind ay xasiida di leen tontu. Aw xaala yunaafixu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala muy kañ di bàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li ñuy def guddi gàmm rek. Te kon lii sunna la. Léegi bu dee lii du gàmmu, yéen wahaabis yi, lu tax du ngeen ko def? Maanaam toog ci biir jàkka ji di kañ yonent bi ak di ko tagg, di bind ay xasiida. Wa yaqulu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di wax ne inna Allaha, naka Yàlla suñ borom, yu ayidu xasaana bi ruuxil qudusi maa yufaaxiru aw yunaafihu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na day Yàlla day dëgëral Xasaan ci ruuxul qudsi, ci Seydina Jibril, fii ak ma ngi défendre ak di kañ, fii ak ma ngi kañ ak di défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir jàkka ji ñu tegal la fi minbar, ngay taxaw yor say xasiida di jóor yonent bi, di ko tagg, di wax ay baax baaxam, di ko défendre ci saay-saay si mel ni wahaabis yi naan bàyyama nga safaraak yu bon yooyu di ko waxal. Lii mooy gàmm. Ñun de lii la ñuy def ci gàmm. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di màggal bisu gane àddunaam, na ngeen xam ne yonent bi ginnaaw biñ ko yónnee rendi na ci ab gàtt ba pare. Xasaan da daan ne ci biir jàkka ji, yonent bi tegal ko fi minbar, muy gàmmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te gàmm mooy di wax baax baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii wane ne yéen jullit ñi da ngeen war a gàmmu. Premier épisode baa ngi nii. Jërëjëfe borom Tuuba.
Dajaloo toog ne dañuy màggal sa bis bi nga judd, at mu jot ñu màggal ko. Aboubacar rey fële nag, Omar génn fële rey ay gëléem, ñu togg cin yay dàq mbana ya, ñu naan dañuy màggal ndax yonent bi tey la juddu woon. Sa at bu jotee, wallahi bu nekkoon lu baax, saxaaba yi jël seen alal yépp def ko ci bis boobu. Li ñu amoon ci ay gàtt yépp ñu rey ko, woo nit ñi, teral leen, def nangam sàngam, lu ñu xam ci xam-xam wala lu ñu ko mën a taggee, ñu toog fa wax ko, ndax ñooñu ko gënoon mën a tagg, ndax ñoo ko gën a xam. Bu dee ay way yu neex yu ñuy way, ay poésie, ñoom poésie dañ koo nàmp, ay arab lañ, seen jamono jamonoy way la woon, dañoo judd ci loolu. Ñooñu dàq way yonent bi fuuf, waaye ñoom seen bëgg yonent bi daawuñu ko ëppalantee ak di ci rawantee ci toog di neexal ay way ak di ko way way yu neex, di xaabaabal ak lu ne nga wax ko. Daawul toog naan Xasaan dee ma way, way leen ma, maanaam na waaw góor, way yi na neex, déedéet.
Bismillahi rahmaani rahim, wala udwana illa ala zalimin. Boo demee ci Majmuul Fatawa bu Ben Baaz, volume 1, ci page 382, mu wax ni: Ayyuha al ixwatul kiram, inna al ijtimaa li dirasati madhabi salaf alsaalih wa minhu daawat cheikh Muhammad bin Abdul Wahab wa taarifi nnaas biha wa xathihim ala listimsaak bima kaana alayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa saxaabatahu alkiram wa salafu hadihi al umma amrun waajibun wa min a'zami alqurabi ila Allah. Nee na di daje ngir di jàngale yoonu salafu saalix, te loolu Woote Muhammad Ibnu Abdul Wahab bii ma nga ci biir ak di ko xamle moom Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Nee na loola romb na sax luñ sopp, waaye lu war la, te bokk na ci gën ngaa màggi jaamu Yàlla yi. Lii nag mooy ak wahabiste, daje ngir Muhammad Ibnu Abdul Wahab, loolu bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, waaye nag daje ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bidaa la. Est-ce que boo demee ci taarixu Dimashq bu Ibnu Asakir, volume 12 ci page 390, soxna Aïcha wax ni anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana yad'u li Hassan al-minbara fi al-masjid fa yaqumu alayhi qa'iman yahju alladhina kaanu yahjuna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna ruhul qudus maa Hassan ma dama yunafixu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan teg Seydina Xasan ci kaw mimbar bi, ñu ko waxal ak ñoom. Seydina Xasan di ŋàññi ñi nga xam ne ñoo daan ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi wax ni Seydina Jibril mi ngi ànd ak Seydina Xasan li fekk Seydina Xasan mi ngi défendre yonent bi Yàlla bi. Kon yow boo toogee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës wax kenn kaay way ma, xamoo dara rek li ngay wax. Ndax ba demee ko Saxiix Muslim ci volume 1 bi ci page 349 wax ne hajawta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhaaka aljazaau, hajawta Muhammadan barran xanifan rasulallahi chimatahu alwafaau, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqaau. Seydina Xasan doon tontu ku ŋàññ yonent bi, ne ko danga ŋàññ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma tontul ko, te loolu maa ngi yaakaar suñu borom fay ma ci ak fay. Danga ŋàññi Muhammad mi nga xam ne mooy ko baax te mooy ki gën, mooy yonentu Yàlla bi nga xam ne jikkoom mooy matal wëllëre. Lépp lu ko nar a dal moom ci Seydina Muhammad, Yàlla na ma dal man, wala mu dal sama baay, wala mu dal sama maam. Noonu it ngay fekkee ñu koy tagg ci bis bi mu gën a jamono, mooy gàmmu gi. Ndax wax nañ ne wa anta lamma wulidta ashraqatil ard wa daat bi nuurikal ufuq. Ni ko bis bi nga gën a jamono suuf sépp dafa leer naññ, ci sag leer ci la gox yépp leere. Nee nañu Seydina Xasan moo ko wax loolu, nee nañu Seydina Abbas ibn Abdul Mutalib moo ko wax, waaye comme ci mën doon rek saxaaba la. Kon boo waxee ne saxaaba yi daw ñu feeñal seen bëgg yonent bi ci ay way, xol lu bon ak ñeeg képp moo la jàpp. Loolu mu ngi ci taarixu Dimashq bu Ibnu Asakir volume 3 ci page 310. Ba tey ci As-Saarimul Masluul bu Ibnu Taymiya volume 3 page 211 mu wax ne fa xiyaamul midxati wa thanaa'i alayhi wa taadimi wa tawqiri lahu xiyaamu diini kulli wa suquutu dalik suquutu diini kulli. Nee na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko kañ ak di ko màggal ak di ko wekk, nee na loolu mooy téye diine. Buñ ko noppee def rek diine ji màbbu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.